Loolu la xaar ci moom de.
Parce que n'a plus sa place dans la prison, c'est un otage.
te yaakaar naa ne dina ko
Il a toujours été, mais il est davantage. Parce que li ñu ko def, c'est inacceptable.
Loolu nag, liñ ci mën a jàngat rek mooy damay wax ne Sénégal dafa tëb ci xal, daanu ci xal, foog mu jógaat. Li am solo nag.
Et loolu lu ko war la ci moom mi ak ñeneen. Ñu fexe ba Sénégal buy cëppeeluwaat, du cëppeeluwaat ci weneen xal.
D'accord, kon nag c'est bon. Kon président Doudou Wade, dégg nga fi nga xam ni foofu la daanele, ci xal la jóge dal ci xal, te am nga ci responsabilité.
Noonu la la ci interpellé. Naka nga koy gisee loolu nga xam ni wax na la ko,
ak ni mu duggee ci mbiru Farba Ngom ak sortie bi nga xam ne ministre de la Justice def na ko?
Waaw, question loolu mu posé noonu lu am importance la, mais du ma ko jiital. Dama koy bàyyi bu ma paree ci li nga xam ne moom la commencé ci affaire Farba. Affaire Farba, ci premier jour bi laa wax ne forme bi baaxul. Te droit, forme xañ na la lépp.
Absolument.
Parce que d'ailleurs bu ñuy àtte nit, dañuy xool d'abord forme bi. Yenn saa yi di nga sàcc, ñu jàpp ne sàcc na nangam naa, ñu ne boole bi baaxul wala bind bi baaxul, wala fii nga ñëw du foofu, te xam nañ ne affaire bi am na, mais dañ lay bàyyi. Loolu mooy jëkk li nga xam ne moo jëkk a bon ci biñ koy def. Ci laa wax ne ñu ngi koy tooñ parce que fii du yoon. Bu ñu ko bëggee jàpp, nañ aw ci yoon. Te assemblée bi dafa tàmm def lu dul yoon ba pare bu ko justifier. Mën naa ci wax 110 yoo xam ne dinañ ko yëkkati sax génn ci lu baax, mais lañ tey def dafa bon parce que awuñu ci yoon. Yoon dafa am lu nekk, dafa am yoon. Boo bëggee julli, boo bëggee woor, lu ci nekk dafa am yoon. Yenn saa yi nga ñu ne dugal ci jàkk, yenn saa yi ñu bul dugg, yenn saa yi ñu ne sax bu ko jegee. Lépp yoon la. Donc Farba dañ ko tooñ ca commencement ba ba léegi. Mais tooñ bi après da ngay dem ba sàgg doo xam lan la. Parce que bi ñu demee ba ñu wax ne dafa feebar. Feebar, ñu ne dafa feebar, mën nga ko weddi bu la neexee, mais ki ne nañ seetaat ndëgam dafa feebar, laaju ko benn docteur. Indi ñetti docteur, ñetti docteur.
Ñetti professeur.
Ñetti professeur ñu ñëw.
Ñetti professeur.
Seet ñooñu ne leen moom situation bi mu nekk, boo moytul sax mën na tëdd di nelaw, ñu jàpp ne wér na, diggante bi mu dee fi. Ngoonte kooku boo ko delloo kaso, xam nga lan lañ koy attee ci ku am xool, ku mën a xool, xanaa wax ko wala ñàkk ko xool ko, ragal ko xool, rus ko wax, mooy dañu bëgg mu dee. Amul leneen. Donc ak li fi aw yëpp, mais bi ñu demee nag ba nga xam ne téye nañ ko lu yàgg te amuñu luñ ko ji, ñu ne léegi moom li mu yor Tahirou Sarr la, maanaam bu Tahirou Sarr sàccee moom la dénk, wala boog moom la jaay, wala moo jënd. Mais loolu boo ca àggeeg nit ki nga xam ne moo sàcc ba jaay, ki nga sàcc dénkaane, ki nga sàcc làq nga làq nga làqal ko, mais boo ko mënee bàyyi yow mën a bàyyi ki ko làqal.
Wax dëgg Yàlla.
Donc affaire bi amatul problème. Problème bi problème mu nit la, problème mu xeexu politique la, la ñu bëgg a transformer te duñu aw ci yoon. Donc loolu pratiquement moo dal ñëpp ba bi ñu annoncé tey ci suba problème mu Samuel Sarr. Jàpp nit tëj ko ay at, xëy suba ne nangam ak nangam, te lépp noonu lay demee. Boo ko seetloo ba léegi boobu bëgg na, parce que dañu awul ci yoon bi ñu war a aw yoon pour ñu mën a atte. Ñoom li ñu bëgg mooy ministre de la Justice boo xam ne day jàpp, mais bëgguñu ministre de la Justice boo xam ne day atte. Ministre de la Justice dañ ko ne mu atte, waxuñu ne ko mu tëj. Tëj bi balaa muy am ñu tooñ wala ñu def lu ñu warul def. Donc loolu ci loolu moo sànq suñ te suñ réew fi mu toll nii, li ci gën a sooxe ñaar la. Njiit mooy li mu terminé ñu nekk ci kanam. Ñaareel bi, li nga xam ne mooy guider njiit bi, li njiit bi yor pour dugal ci Sénégal yi, pour yóbbu leen fi ñu jëm, maanaam oto bi. Mais njiit bi ci boppam taxawul, parce que moteur bi démocratie la ak justice. Te loolu ñàkk na ci. Ngoonte woon bu interpellé wax ne man am naa responsabilité ci parce que Sénégal dafa jóge ci xal daanu ci xal. Te ku tëb dal ci xal tëb tëbin.
dese na la beneen Waaw, laa kulli xaal.
Mu ne tam man am naa ci responsabilité. Du tey rek la ko mos a wax. Waaw, wax na ma ko plusieurs fois, dem nañ jote nañ sax ci benn émission bu metti. Fat Abdou ñu atte.
Ma ne ko du ma ko def. Mu ne ma di nga ko def, boo ko deful ñu mel ni man ngay gêner, parce que ñun ñooy yaay sunu xalifa te mënuñu la jiitu, te boo ñu woowee ci loolu ñu wuy si la. Et c'est vrai, Sénégal dafa toll foo xam ne fii tey beneen façon seet ak beneen façon doxalin ak beneen façon jóg la ñu jóg, parce que régime bi moom échoué na. Échoué na totalement. Le régime de Pastef échoué na. Tële nañu, mën nañu dem, mënatuñu dem, giiroo nañu. Camion la boo xam ne ki koy dawal mënul dawal, mais dugal na ko ci suuf si, mu ngi accéléré, mais moom xamul ne roue bi mu ngi gasu. Li ko fiy génne mooy dañ koy lengee. Il faut mu am ñu ko ëpp doole génne ko ci, mais gas génneetu ko ci. Léegi foofu lañ toll. Donc foofu rek bu ñu fa tolloo, ñaar moo mën a am: outil matériel, matériel mooy ay nit, outil yeneen chauffeur yu ko dawal. Réew mi foofu la toll. Situation boobu mooy situation exacte bi nga xam ne, parce que li nga xam ne moom laa doon wax ci départ ba, ma ne diggante premier ministre ak président de la République, diggante bi dafa am jamuj, dafa am picc, mais picc boo xam ne bu ñu ko seetaanee mu nekk jamuj. Bu nekkee jamuj mën naa am danger, nekki taab,
te taab bu fa nekkee ñu xotti ko, te ñoom ay diabétique la, mën nañ cee dee.
Foofu lañ toll. Réew mi dafa nekk situation bu compliquée boo xam ne bi pratiquement en agonie la nekk. Mais nit nekk na ci yoonu nekk situation létale te deewul, mais day fekk ay médecins, mu am ay médecins yu wóor, yu dëgër, yu am xam-xam, yu déggoo, am surveillance. Loolu mooy tëbin bi nga xam ne moom dafa laa jàpp ne moom lay wax. Mais loolu dañ koy uti, dañ koy uti, dañ koy seet, dañ koy waxtaanee. Te amaguñu ñoo xam ne ñii taxaw nañu ci waxtaane noonu, parce que ba léegi nit ñi dañ taxawee man maay diw, man maay diw, man maay diw, nañu former groupement.
Mais est-ce que du loolu moo sababoon dialogue politique bi?
Non, dialogue politique bi loolu saba ko.
Maanaam xool vraiment naka la ñu mën a def.
Waaw, dialogue politique mooy dañu bëggoon pour régler certaines questions. Mais questions yi ñu ci bëggoon régler, bi ci jëkk, dialogue bi ñu bëgg woote mooy justice la woon, n'est-ce pas?
Oui, mooy.
Mais bi ñu paree, woote nañ fi beneen dialogue boo xam ne justice bi dugg na ci biir. Parce que dañu jiitalul la waroon jiitu. Moo tax ñu def justice, defaat justice. Mais boobaak léegi lan moo ci taxaw? Dara. Dara taxawul, parce que te day gën a metti.
Parce que ki nga xam ne moo jiite réew mi ak ki nga xam ne moo topp ci moom bokkuñu lu ñuy wax. Dañu bëgg a waxtaan ñoom ñaar, te ku nekk déggul sa morom. Kii saraxule lay làkk, kii làkk chinois.
Moo di lu ñu déggoo, mënatuñu déggoo ci fi ñu toll nii. Seen ànd neexatul te mënatul neex. Àgg nañ ci foo xam ne fii dañu war a tàggoo. Kan mooy jël responsabilité tàggoo bi? Kenn jëlagu ko, kenn nangu ko jël, parce que ñu ngi seet bu ñu tàggoo nangam dañ naan nangam, te fekk réew mi bés bu nekk mu ngi gën a gas. mu ngi suuf.
Te te Baara yëgoowuñu.
Gëw ma ñu am immaturité, ñu am inconscience, ñu am antinationalisme boo xam ne bi seen diggante ñaar ñaar war na leen egsi que ñu am baara yëgoo ci kaw réew mi. Bu boobaa dina jar réew mi taxaw, li ñuy bañ ñu def ko, ñu reyante, parce que réew mi foofu la jëm. Dañu jógee ci 89 morts yoo xam ne responsabilité politique la, te ñoom ñi seen responsabilité ci, parce que ñoom ñoo woote gatsa gatsa. Ñoom ñoo woote marche pour ñëw génne président de la République ci biir sa palais bi, rey ko comme ni mu reyee Samuel Doe. Ku bëgg a xam lu ñu reyee Samuel Doe, dama nga laajte ko ci Facebook. Mais ci rey yi gën a ñeen a ñaaw ci àdduna, yéeféer yi sax reyewuñ noonu jullit ci ay badar yu ma xamul façon boobu la. Donc léegi ngoonte moon loolu am na ñoom la, ngoonte moon responsabilité bi réew mi yow ba pare nag réew mi déglu leen, jox leen seen bopp, am nañ ci sañ-sañ. Mais réew mi yëpp tey ku ànd ak ñoom mënoon nga leen faral, dagan na. Ku leen jàppale woon dagan na, ku leen jox seen carte dagan na. Mais am na responsabilité comme bi mu wax ne man ci laa bokk tey. Ñu ma rëpp ëpp responsabilité si réew mi, ñuy sëriñ, ñuy avocat, ñuy commerçant, ñuy lépp. Ku ci nekk ci ñun boo toogee seetaat sa bopp, war nga jàpp ne ñii bi nga leen di jàppale, boo xamoon ne li fii la ñuy egsi, regretté nga ko tey. Et c'est ça la réalité, parce que ñoom seen bopp loolu moo leen dal. Parce que réew mi mënul nekk ci xëccoo ñaari nit, ñu bëgg réew mi encore buggal ko dugal ko ci situation bu kenn xamul. Te pourtant waxoon nañ leen ko. Neew leen projet amul, kayit amu fi, dimension bi amu fi. Te boo xoolee ba xool ba xool ba xool, Xaw ma nattu la, xaw ma, mais dañ ne un peuple ne se trompe pas. Mais ku toogaat tey di leen xoolaat, di leen xoolaat, di leen xoolaat, da ngay jàpp ni jaruñu woon fal. Maintenant, sur le cadre du ministre de la Justice, dama ci teel a wax. Le 5 avril, dañ ko defee ministre des Affaires étrangères, seen émission, ma ne leen kii attanul poste bi mu fi nekk. Parce que poste ba du ma ne du poste faaleen, du poste jaay affaire Lat Sukaabe, du question jaay juddu, du jaay waalo waalo. Foofu tey moo koy doxal, sérénité, ñàkk bari wax, doo feeñ, set leer, bu ñu gisee xam ne yow lii nga. Doxinu diplomate du doxinu mécanicien ak doxinu avocat, beneen façon la. Muy benn. Bi ñu ko indiwaatee ministre de la Justice, indi Cissé, moo wax ne le lendemain ñoom ñaar lenn moo leen indi, lenn politique, mooy fexe ba Ousmane Sonko candidature ñu avalisé ko en 2000. Ci laa yedd d'ailleurs sama waa parti, ma ne leen bu fekkee ne seen candidat, sunu candidat, seen candidat dafa am problème, bu yeboo ngeen buruxlu dugg fii pour ñu yóbbaale leen. Parce que loolu effectivement mooy seen problème. Donc nga jàpp ne donc réew mi ni ñu ko bëgg a doxalee moo dul sotti. Te ki ko jiite, ñaar ñi ko jiite, kenn ki non seulement c'était pas le président idéal, mais nag mooy suñu président. Moo tax kii teel moo wax ne nañu sauver la République. Moom ba ma ko waxee, dama ko ne du ma ko def. Yéen République ñii, li tax ñu ñëw fi yéen la. Mu xuloo ci man ci plateau ba ñu dañuy àtte. May dem, mu ne ma amoo ci droit, fi mu nekk da nga bokk ci nit ñi nga xam ne yéen a ñu war a génn, yow pompier nga. Ñu passé loolu, mais ñu dem ci ba nga xam ne agsi nañ ci benn situation boo xam ne bii, mais la situation est très très compliquée. Kii matul, mais mooy suñu président, mais kële moom buggul sax kii réussir. Te ci départ bi man wax naa ak moom de, nee naa ko boo bëggee affaire bi réussir, da ngay nangu ne Yàlla moo dogal. Ki nga xam ne yow yaa ko daan yónni, tey moo la yónni, dogal Yàlla boobu boo ko nangul du sotti. Te nangu ko. Donc réew mi ala kulli alin, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi far ak moom, ñi faraloo ñoom, nañu jàpp ne day gën a metti te ci guuta gu metti la ñu jóg. Léegi nag li ci des mooy ñi nga xam ne ñoo war a jóg pour génne ko situation boobu. Ay nit la ñu doon dundoo, ay malaak. Ci réew mi la ñuy dëkk. Moom wax na ne man ci laa bokk, am na ñeneen ñu ci mën a bokk, am na ñeneen, mais bu ñu koy def kenn du ci gis sa bopp, kenn du gis parti. Mooy dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ngir Yàlla
ak yonent bi ak fi réew mi toll, ñu sacrifier seen bopp pour réew mi.
Mais loolu président koy décider.
Waaw, président moo koy décider.
État ko mën a décider loolu, keneen mënu ko décider ku dul moom.
Woy, président mën na ko mën, moom moo ko war a Waaw.
Moo mën a décider ouverture. Moo ko mën a def.
D'accord nañ ci.
Waaw.
Mais ouverture, attention aussi, ah. Ouverture mën nañ ko imposer nit. Parce que sinon situation bi dina dem méttiwaay boo xam ne bi ñun ñëpp daf ñuy jaral aussi ñu ne dañuy gatsa gatsa pour delloo réew mi place am. Bu boobaa lu mu jël, est-ce que dina baax? Moo tax ma wax ne situation bi ñu génn ci fii bi ñuy tudd nga Coupe d'Afrique bi ñu laata gagné, laa ko ne defal tout pour ñu gagné, ñaanal pour ñu gagné, parce que bu ñu gagné, yow la nekk benn tremplin boo xam ne mën nga ci toogaat pour ubbeekuwaat, pour seet ay doomu Sénégal yoo xam ne ñooñu nga àndal, parce que kii da nga war a tàggoog moom.
D'accord. Alors kii da nga war a tàggoog moom, mu mel ni ñu bari seen yéene mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tàggoo. Dafa mel ni yow sax sa président Moustapha Diakhaté, loolu ci sa yéene la bokk. Loolu moom xam naa ni lu loo bëgg la, mais ndax jàpp nga ni tàggoo boobu lu gën la? Kooku mooy benn bi ci des. Mooy man dama dégg Ousmane Sonko ni liggéeyalu ma Bassirou Diomaye Faye, Sénégal laay liggéeyal.